Tabaski ay bés képp moo ci daal di des. Bu nee tabaski nag, fii ci marché HLM, askan wi dañu koy daal di taamu ngir lu ñeel wàllum waajtaay gi. Jamono ji nag, njënd meeg njaay mi demeewul noonu, donte sax am na ambiance lool. Gile jaaykat nag, bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, jàpp nañ ni nag dañu nekk ci ndorteelu weer bi moo ko waral.
Salem di jaay samay musóor yu baax. Xam nga ko sañ sa ba pare te musóoru woo du génn. Da ngay defar ba mu baax rek di waajal tabaski bi. Waa clients yi ñu ngi ñëw bu baax nag, ñu ngi jaay macha Allah. Musóor yi en gros 1500 lañ koy jaayee, benn 2000. Am nañ ay tagal, am nañ ay marisu, am nañ yëpp.
Parce que jigéen ñi moom, bu nu xaalis bu nu fayee ko comme weer wi dee na moom, dañuy dugg ci marché bi jënd. Weeru daal 3000 500 maa la wax lii, amul yokk amul wàññi, frontière bi foofu la.
Man maa ngi ci ay dara ak rido. Yàlla rek affaire yi moom bañ a tëdd rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi door muy daal. Am na 3000, am ni jaay nii rek duñ xam sax ñaata la santal, xam ni dëkk bi moo met nu mu dikkee rek ñu demee ko noonu.
Donte jamono ji ambiance bi daal dina mel ni tulleeg màlle, yile jaaykat nag di xamle ni ñu ngi am yaakaar ni bu rekk fan yi gënee néew, njaay mi dina gën a dox.